Balbatakan 118 millions.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen, jox naa leen seen wàccuwaay. Te kon na ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke ba, sëñ Xaadim Mbàkke Balla Joor rek man ca Màkkatal Mukarram. Yàlla na Yàlla indi leen ci jàmm. Jëmm ji di Adama Fall.
Waa, salaamaaleykum gars yi. Ah, man ne léegi laa ko yëg, léegi laa ko yëg. Adama Fall, ay ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Gars yi, Adama Fall, ndeysaan. Yow kay, nit bu juumee envoyé la Wave, delloo ko nga rek. Ñun xam ni tam xam nañ ni Tabaski gi ñëw na, waaye nag gars yi, ma xamal leen benn affaire de. Gis nga, boo daan téye ay millions, heure bu la neexee boo wootee ñu.
Xam nga, Islam dafa digle ni sa mbokk bu tooñee danga koy faral, buñ ko tooñee danga koy faral. Adama Fall, yéen ñëpp xam ngeen ni man Adama Fall sama doomu ndey la, sama xarit la. Am benn waa Pastef, benn patriote bu juum ah waaye la bàyyi tooñ patriote yi de, tem gaa yi yaakaar ne dëgg la, mais génnewuma ci patriote yi de. Ki génn 70 000 yi, 110 000 yi, ku ko yónnee Adama Fall, génnewuma ci patriote yi te génnewuma ci Sonko. Est-ce que nekkul Sonko moom moo doon wéef njëgu xar, juum envoyé ko Adama Fall? Waaw, pro, est-ce que nekkul yaa doon yónnee njëgu xar nga juum envoyé ko Adama Fall? Xam nga pro dafa nay, moom du maye 70 000. Waaw, comme que woo na gayan bi, xamul woon kan la, ne ko delloo ma say samay 70 000. Gayan bi bañ, mu dem ba ci biir xam ne Adama Fall la. Sonko génne, mais Adama Fall sama copain la, sama doomu nday la quoi.
Envoyé la million, ah, nga koy foowee di pasar pasaree alalu réew mi. Loolu amatul de, ngeen bàyyi ci xel bu baax. Ndeysaan, Adama Fall, somme bi bariwul sax, waaye xam nga rek ay jamono si ginnaaw million dakaa yomboon torop. Da ngay woote rek ñu dugalal la. Ay pasar pasaree alalu réew mi rek. Ndeysaan, ak Tabaski gi ni mu jub si nii, nañ ko yërëm rek. Xam nga nag tàmm laago la, boo tàmmee jël loo moomul, boo moytuwul yoon tool nga koy def de. Adama Fall, ndeysaan, waaye nañ la tëj at wala 2 at rek, bàyyi la at wala 2 at rek, garaawul. Ñu yër, ngeen yërëm ko rek, tëj ko at wala 2 at, at wala 2 at rek. Waaw, ba wax na man dama kaa yërëm, dama kaa yërëm.
Moo tax àddina ku ci nekk te xamoo ni nga fiy nekke, wallahi asim, gàcce weesoogu ci yow. Adama Fall da doon sóoru gaynde, fu mu toll di dëkk gaynde, far muus ray ko. Di dëkk gaynde far muus ray la. Moo dal jëmm ji di Adama Fall. Ku ma tëj ka may tëj baayam juddoogul, ki la tëj baayam juddu na, kenn da koo xamul sax nag. 70 000 la tëj, 10,004 la sàcc, 10,004 la sàcc. Te mboolem ñi ngi doon défendre ay milliards lan sàcc. Xool leen ñaari différence yi. Est-ce que yow Adama Fall waroon ngaa défendre nit, war ngaa taxaw ci plateau di wax? Ñi ngay défendre ci plateau yi ba tax ngay songu gaynde ba moos ray la, ay milliards lañ leen jiiñ ne moom lan sàcc. Adama, booy sàcc da ngay sàcc lu ko jar 70 000 francs. Moo tax nga xam ne kii dañ koy may seen rek. La Abdou Nguer wax rëccule woon ba wax ku ma fay ma saaga Sonko, noonu la leen dañ leen fay ñuy saaga rek. Yaa ngi ni 70 000 francs Wave ak ni mu sensible ngay da ngay retirer 70 000 yi jàmbur, seey ak moom mu sedd. Yow boo toojo saaga woon Sonko ñu yóbbu la kaso sax, boo génnee am ndam. Mais 70 000 francs nga sàcc, ñuy tëj la ci kaso bi 70 000 francs. Adama Fall, yaa ñàkki mbokk. Adama Fall, yaa ñàkk xam sa bopp. Tey da ngaa fuddanu wuta, mënoo woon a fuddanu tey. Tey de boo fuddanoon sa juróom-ñaari baaraam yi, sa 50 baaraami loxo yeeg sa 10 baaraami tànk yi, du tee nga dem Rëbës. Lii de mooy ginaar nga gàddu nenam jëm ci paxum till bu reppee dee, bu répp dee tey la bisam xàññee koom bi yëpp. Moo tax may leen juutukat bi moom, tànk yéen a ngi toog ak moom, musibam naaru leexi weesoogu ci yéen. Juutukat bi, xoolal ñi doon toog ak moom, ku ci demul kaso. Ñu doon toog ak juutukat bi, xool leen ku ci nekkul Rëbës. Ñim daan sant ngi Rëbës, ñim daan toogal a ngi Rëbës. Continué leen di toog ak juutukat bi. Ku ci am sa baay muy toog ak juutukat bi, barke Seexul Xadim, tere ko. Juutukat bi, ku wax ak moom dem Rëbës, ku toog ak moom dem Rëbës, ku jëflante ak moom dem Rëbës. Bokkul ma juutukat bi. Adama Fall de gay na doon sóoru far moos fiir ko. Man de bu génnee xawma lu ñuy wax.
Bu génnee xawma ñu ñuy wax di défendre ku sàcc milliard te yow amoo sax loo reere bay sàcc 70 000. Lii mooy Sénégal. Est-ce que waroon ngaa défendre ko yori milliard? Waaw, au moins mu jox lay million ba doo soxla ay 70 000 yi jàmbur. Défendre nga nguuru Macky Sall ba mu daanu, amoo sax, bàyyilul la sax 70 000 francs ba nga koy sàcc ci wéefub jàmbur. Ñi nga àndal sa ànd beeg ñoom, ban njëriñ la la amal? Daa tax ngay saraxe sa bopp. Ñi yori milliard sax jënd nañ galaas, doo jënd galaas, yoroo dara loo lekk, da ngay saraxe sa bopp ci àll bi. Aca yaa ngi noonu dem.
Léegi dama bëgg a lancer benn cagnotte, patriote yi, dama bëgg a lancer benn cagnotte. 70 000 kese laa soxla ci sama numéro, 70 000 francs pour ma dem génn ji sama doomu ndey, parce que depuis ñu tëj ko ba léegi ñëpp ñu ngi naan Boy Dakar sa xarit bi, sa xarit bi. Adama Fall sama xarit la, sama doom. Mais nag dossier bi bu leen ko politiquer, parce que ndeysaan gis naa jigéenam Aïssatou Diop Fall ma nga jël bëgg a jël 70 000 yi politiquer ko. Non, non, Aïssatou Diop Fall, lii nekkul affaire politique. Adama Fall suñu
Ngir mu dem jël Ñu leen ñu wax ko na leen bàyyee li Téléphone ba ñu Code bi wax dëgg.
Adama Fall. Adama Fall, sàcc baaxul. Dëkkal nit. Adama Fall, nan nga mën a ñëwee nit envoyé la aw wéefam?
Ñu demandé
Xamoo ndax da ciy faj yaayam, xamoo ndax magam la ci war a jëndal lu xarum tabaski.
Def ci Nga xam te ne am na xaalis mu ci daal di retiré, waaye ñoom également mujjee nañ leen a teg loxo.
70 000.
Ñu jàngate rek laata ñuy jàll ci daal.
Nit la, man sama nit la. Léegi nañ ko lancé cagnotte, ñu dem fay 70 000, ñu bàyyi ko mu dem tabaskee këram, parce que Adama Fall dafa war a jënd xar. Daaw Abbas ko, Abbas la bëggoon a lëfalum xar. Ñu jógee ca mbaar ma ñibbi, Adama Fall woo ma naa ma: "Boy Dakar, sama 10 000 wadd na ci mbaar mi de." Ma rek ma woo Abbas rek: "Abbas, Adama Fall nee daa waddal foofu 10 000." Mu ne ma day duul rek wadd. Non, tey billaay Yàlla mu ne ate xool bàyyi seetaan benn vidéo léegi léegi. Mais Adama Fall li mu ci yekk Sonko, ma ne kon Adama Fall waxoon na fi lii yëpp ca tënde bu ngeen bàyyiwul Sonko, yéen ñëppay ala ko, barki Yàlla.
Milliards la Côte d'Ivoire lebal Sénégal. Du samay kaddu, Pape Malick Ndour moo ko wax. Moom mu ngi défier Ousmane Sonko. Lu mu wax ni FMI tolloon na si at lebalul Sénégal xaalis, teewul ba léegi Sénégal mu ngi fonctionné, mu ngi continuer di dox. Moom Pape Malick Ndour xamal na Ousmane Sonko leb nañu xaalis bu bëree bëree bëri. Nee na Ousmane Sonko bitim réew jox na ko xaalis bu bëree bëri pour ñu dugal ko ci réew mi. Ba ci Mali gii lebal nañu Sénégal xaalis. Moom Pape Malick Ndour moo koy génne di ko défier président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique. Moom président Ousmane Sonko daa félicité Amadou Hott, mooy doomu Sénégal bu doon xàccoo élection yi pour jiitee BAD. Xam ngeen doomu Mauritanie bi moo ko gagné, mooy Mohamed Ould Taha, moom moo gagné élection yi si BAD. Mais gagné bu mu gagné élection yi nag, gars yi génn nañu wax ne ay manœuvres yu bëree bëri ak jàpp na loxo waa bitim réew, loolu moo tax mu gagné. Te lu gën a garaaw mooy réew yu wër Sénégal si bokk CEDEAO, amul benn réew bu voter Sénégal pour jàppale Amadou Hott. Moom président Ousmane Sonko, yaakaaru Afrique, félicité na Amadou Hott. Jamono yi mu toll nii sax, moom Ousmane Sonko ñu ngi koy fekke ni si réewum Côte d'Ivoire. Dafaa dem benn visite courtoisie pour gën a dëgëral xaritoo bi entre Sénégal ak Côte d'Ivoire, pour gën koo dëgëral pour wàllum diplomatie Sénégal ak Côte d'Ivoire. La Sénégal ne ñu ngi xamal ni boo gisee Amadou Hott perte élection yi, mooy diplomatie Sénégal daa gàll góose. Jamono yi ñu toll nii diplomatie Sénégal daa wàññeeku lool. Mais loolu taxul Amadou Hott perte élection yi. Diplomatie Sénégal teel a gën a yëkkatiku, teel a gën a dëgër. Moom Amadou Hott nag jaajëfal le président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko si jàppanal buñ ko doon jàppale pour mu gagner élection yi pour jiitee BAD. Dialogue politique président Bassirou Diomaye Faye woote woon, waa APR ñu demoon wuy ji, ñu demul woon, ñoom ñëpp tey ñu voté réunion pour xool naka la ñuy dakkee ñu Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdoulaye Seydou Sow ak ñeneen ak ñeneen ñu demoon si dialogue ba. 386 parti politique yi nekk fi si réew mi, Barthélémy Dias taxawal na benn parti bu bees, tuddee ko Sénégal bu ñu bokk, yokkoon na si 386 parti yi si réew mi. Moom Barthélémy Dias nag def lu ko gën a yomb, mooy dugg si gouvernement bi, attaqué président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko, di leen fàttali seen digge yi ñu digge woon si jamono campagne bi. Loolu lu baax la, lu baax si Samuel Sarr, baa nañ ko mu génni kaso, maa nañ ko liberté provisoire, takkal nañ ko sous bracelet électronique. Lu ko waral nag moom Samuel Sarr wér gu yaram moo demee wut noonu. Adama Fall, chroniqueur bi bokk APR te sàccoon 70 000 jàmbur ba benn waaye juum yónnee ko Wave. Adama Fall jàpp 70 000 jàmbur yi di ci noos, di ci jënd ay ganaar. Tey lay taxaw si kanamu juge bi. Moom Adama Fall nag jéggalu ni te nangu ne lépp, nee na moom moo ko def. Moom Adama Fall jéggalu ni, taxaw foofu di jooy, ñaan na waa ji nag, waa ji bu mu xool si moom, na xool si ay njabootam. Docteur bu ñu rawoon UGB sa Arafat te ñu sàccoon ay xaram, am na ñeneen ñu jàppaat, am na kenn kuñ jàpp, moom ak papam ñu ci leen jàppandoo. Saa bi nii defere leen, yóbbu nañ leen si kaso ba.
Wax dëgg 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 fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, gimiñ nag bu waxu dëgg, wallaahi wax feñ. Waaye ni neexut ba neexut ba neexut. Nguuru ñoom Ousseynou gi ay jàmbaar lan de. Waaw, maanaam nag wax dëgg Yàlla, nga wax ko di ree wala nga wax ko di jooy doo nga den moo fi am. Mën la nag ënduma ak ñoom tey, ënduma ak ñoom suba. Li may wax ni sax gënulu ma, waaye dëgg boo ko waxut wax fen rek, ndax ñaar yooyu képp fi ne. Waaye damaa gis Tabaski ren gii lu ma mësul gis.
Mosuma teg sama bët mu am ren, te wax dëgg Yàlla ci nguuru Ousseynou gi la amee nag, wax dëgg Yàlla. Ba tax na nguur gii dama jàpp ne nguuru way néegu doole yi la, ndax way néegu doole yi respecté nañ leen, jox nañ leenu cër. Tabaski gi daa jub si, li nga xam ne mooy DER. Man DER sax, baatub DER sax ci nguuru ñoom Ousseynou gi laa xamee. Benn association la boo xam dañuy leble ak di dimbale néegu doole yi, loolu laa dégg. Waaye DER de li mu def mooy jënd xaram yu baree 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 bari di ko lebal néegu doole yi, ñi nga xam ne nii seeni borom kër dañoo génn àdduna, ak ñi nga xam ne ni ay way laago lañ, ak ñi nga xam ne mëtiwuñ ko, seen loxo jotu seen ginnaaw. Lii na wax dëgg Yàlla mooy social dëgg dëgg. Te nag dégg naa ñu ne ci li waa ji wax, ma dégg ko mu ne ñu lebal la ko ci 30 000 francs wala lu mëtul sax 30 000 francs. Kon nag fii ndimbal am na fi, njaamu Yàllaa ngi fi ak jàppale mi ngi fi. Wax dëgg Yàlla nguuru ñoom Ousseynou gii ku leen bañ, wax dëgg Yàlla yow say mbir jar na xoolaat daal. Xool naa boo xool waaye jar na xoolaat, ndax wax dëgg Yàlla ñi ñu tànn ñi ngi leen di dimbale, te ñu ngi def social, te ñu ngi jàppale askan wi. Non, lii dafa rëy ci man, barki maam Seera Fall. Ousseynou jërëjëf, Assane jërëjëf. Waaye nag mama Aïda Mbodj mi ngeen dégg dénk ay DER mii, mi ngi ci defal Yàlla, te mi ngi ci jaamu Yàlla, te respecté na askan wi. Jërëjëf Ousseynou ak Assane, merci.
Xam nga France benn baguette mburu lu muy jar? 650 francs. Mosoo dégg ku ko yóbbu parce que am nañu lu ñu def ci seen poche donc la.
Billaahi kii dof la. Maa ngi doog a comprendre lu tax nga doon patron kër dof yi. Mu ngi doog a leer. Sëñ bi, demal jàngi, jàngi weesoo gul, amoo xam-xam. Yow France ak Sénégal ngay tëkkale ay mburoog lañ ko war a jëndee. Yow France bi nga xam ne heure boo xëy am nga 7000, 6000, 8000, 10 000 par heure, ñooñu ngay tëkkale la ñuy jëndee mburu, te heure boo xëy am 6000, 7000. Entreprise ba ngay liggéeyee jox la panier repas, ñuy ji la jox ay ticket restaurant pour dimbali la ci inflation. Nee naa la sëñ bi, fii suñuy nduggi ma yombe la ñuy nduggi, dañuy xool lu mu gën a yomb yomb, muy dërëm ñaar dërëm, xeebuñu dara. Ñaari dëkk yi duñu benn. Man lu ma ci gën a neex rek, président Bassirou Diomaye Faye prochaine élection 100% lay am, ndax yow ak sa doomu ndey, billaahi amoo leen xam-xam, ay dof ngeen, te da ngeen a bugg a ñoddi loo xam ne doonoo leen ko. Ngir Yàlla jàngi leen, def leen ni nu mu tudd xees puune boobu dem Canada, jàngi leen de. Leer ni mi di laa leen wax. Patriote, ñu partagé, ñu publier, ñu abonné.
Lii raam si ñeg bi la jëm de, lii raam si ñeg bi la jëm. Coow dina am de, billaahi coow dina am. Li nga gis kul naay commencé génn. Waaw, Diomaye Faye moo war a nekk ci digg bi, Ousmane Sonko nekk ci boor bi. Diomaye Faye moo président, non Sonko mooy diriger nangam sangam. Bale ñu de, ñoo juum de, billaay ñoo juum, ñu ñii ñoo juum, bale ñu, dootul amati. Def na erreur, bale ñu, dégg ngeen, ñoo juum.
Ñaar ñi ñoo produire Génération Perte. Kenn ki mooy Abdoulaye Wade, moo fi nekkoon président jamono bi ñuy nekk am 9 ans. Kenn ki moo fi nekkoon premier ministre, moom mu jaar nekk président. Kon loxo ma nga ci biir xóotaayu perte gi nag, ñoom ñaar ñii la. Salaam salaam patriote yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Tey dañoo bëggoon a ñëw jukki ay fànn ci xóotaayu perte gi nga xamante ni moom la waa Génération Perte perte. Ponk bu njëkk bi mooy Génération Perte fekk ñu fi plateau médical bu baax. En 2025, waa Génération Perte waroon nañ fee fekk plateau médical bu baax. En 2025, Génération Perte waroon nañ fay fekk njàng mu baax. Lépp nag buñ ko dajalee, ñaar ñi ñooy coupable yi. Waa Génération Perte, da ngay gis ne dañuy jàng, bu ñu jàngee ba am seen diplôme, na ñuy mujjee marchand ambulant wala carreleur wala maçon wala ñuy dem di taaba taaba ji ci ki nga xamante ni jàng na ba am ay diplôme yoo xamante ni mën naa soutenir réew mi, waaye fekk fi ay industrie yoo xamante ni ñoo ko mën a jël ne ko sa xam-xam bi kaay nga dimbali ci Sénégal. Kon Génération Perte, douleur yu méttee métti la ñuy subir. Génération Perte bi ñëwee fekk ñu fi ab liggéey, moo tax dangaa gis ne ndaw ñi nga xamante ni ñoo toog ci réew mi, ñaar lañ yaakaar: fëgg jaay ak jagartaa. Ñi nga xamante ni nanguwuñ toog ci réew mi, songu désert bi ak géej gi.
Moo tax li nga xamante ni moom la Jakarta di produire, ay bakkan yu baree bari di ci ñàkk, ñu ko ciy ñàkk. Loolu bokk ci xóotaayu perte gi nga xamante ni génération perte perte nañ ko. Géej gi li muy lekk par année ci waa génération perte, lim leen di lekkal ci ay gone, kenn xamul ni mu toll. Kon loolu bokk na ci xóotaayu perte gi. Fëgg jaay bi li muy produire ci ay tuberculose, ay feebaru sëqët, kenn xamul nu mu toll par at. Kon loolu bokk ci perte gi nga xamante ni waa génération perte perte nañ ko. Ñi nga xamante ni ñoom fëgg jaay bi amuñu place, lan yaakaar mooy seen compte TikTok, partagé, tapoter, live live yooyu noonu, sa prendre yooyu noonu ngay dégg ñuy wax naan ay tapoter leen, lañ cay ñàkk ci connexion. Léegi pour wax la rek xóotaayu perte gi nga xamante ni moom la génération perte nekkee, maanaam lañ cay ñàkk ci connexion amuñu ko ci. Lañ cay ñàkk ci connexion sax, jëloon magasin yi di ko fay par weer moo gënoon. Kon xóotaayu perte gi nga xamante ni moom la génération perte perte, te ñaar ñii teg leen ko, suñ ko doon wax duñu fi jógee. Kon fii la ñuy fanaan. Ma waxoon fu leen fi démb ne leen yéen ñi nga xamante ni yéenay tab di dal jàpp ni Sonko ak Diomaye mi dañuy ñëw, yéen génération perte, seen jafe-jafe yéen ñu réaliser ko ci nam gën a gaawee. Ku perte moom perte nga, ñun danoo perte. Nañu toog muñ xaar dee, wala songu désert bi dee fa, wala songu géej gi dee fa, wala jëlub jagartaa rey sa bopp, wala yenu ci fëgg jaay ba tuberculose. Ñun loolu moo ñu desee, nañ ci nekk te muñ te bàyyi Sonko ak Diomaye. Génération future la ñuy liggéeyal. Wax naa ko fi, waxati ko fi. Da ngay gis paa boo xamante ni sa waay bopp baa nga weex tàll, sikkiñ baa nga weex tàll, ay bëñ sax amatu ko, toog naan Sonko Sonko. Yow Sonko dalaa mën a liggéeyal, yow nga mën kaa jur. Ma ne yow nga mën a jur Sonko, yow Sonko daf laa mën a liggéeyal. Yow toogal nga xaar dee, toogal nga xaar ko. Génération mënta liggéeyal moroomu génération. Am na benn paa bu ne ma gone du liggéeyal moroomu goneem mu toog, gone du liggéeyal moroomu goneem mu toog. Loolu mooy dëgg. Ñun kañu waroon a liggéeyal mooy Ablaye Wade ak Macky Sall mii nga xamante ni ñoom seen ñaari nguur yi benn la. Wax naa ko fi bi Ablaye Wade di jël nguur gi, 9 ans laa am. Li ma fi fekk dara baaxu ci. Moo tax man perte gii ma perte, man ak sama génération, xóot na xóotaay goo xamante ni sëñ bi loolu mënu ma koo wax, moo ko nar a expliquer naa jooy ci seen kanam te du ko jar. Kon Sonko ak Diomaye ñu ngi leen di wax ne suñuy génération, wax dëgg Yàlla, ñun xam nañ ne seen jóg du pour ñun, ndax Sonko yow génnee nga ci sa bopp, ñun suñuy liggéey du pour ñun. Kon nañ leen jàppale Sonko ak Diomaye mi ñu liggéeyal génération future. Loolu rek moo mën a nekk.